Touba ci kanam Nuuru Daara ni defati liggéey bu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba. Niki samedi jilee ci lañu jébbal ki nga xam ne moo di xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulu murid, juróom ci camion ngir rek mën a setal dëkk bu sell bi di Touba. Ci noonu ci lañu départ ci kër Serigne Touba gi nekk ci Daaru Marnaan, jawal si ci fii nga xam ne moo di résidence Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci jumaa yi Touba. Mbooloo mu takku nag teewee mi leen ndaje ngir rek jébbale li nga xam ne moo di liggéey bile kii di xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké. Ci noonu ci leen rombe bërëb yu bëri, rawatina fi nga xam ne rek moo di gaaraasu Dakar, wéy jawal si dëkk bu sell bi di Touba. Murit yu ci bëri jóg rek ngir saafonteeg ñi nga xam ne rek ñoo di jëwrin yi le ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni amal nañ ko ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Ci noonu ci leen yegsee ci bërëb bu sell bi ci jumaay Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngir rek jébbal si liggéey bi kii di Serigne Mountakha Mbacké, nekk xalif général des mourides. Liggéey bi nag ki ko jiite di Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ak mboolem jëwrin yi nga xam ne rek ñoom lañu seqal liggéey bi le di Touba ca kanam. Bi benn waxtu ci bëccëg toftale nag 24 simili ci la xalif général des mourides daal di yegsi ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngir teewe si bile liggéey. Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal moo ko teeru ak daayira bi di Nooru Daara ni Touba ca kanam ngir rek wan ko liggéey bu am solo bi. Ci noonu ci la saafonte ak ñoom, rafetlu liggéey bi moom xalif général des mourides di Serigne Mountakha, waaye nag joxaat leen digal ngir rek mboolem loo xamante rek dana demee dëkk bu sell bi di Touba, Touba ca kanam mën na ko wëyal ngir rek Touba jëm ca kanam ak ci mboolem li nga xamante mooy liggéey yu naal. Ci noonu ci leen ñaanale, waaye yëkkati kàddu xamle ne liggéey bi lay rafetlu na ko bu baax a baax. Gannaaw siyaar yooyu, Serigne Mountakha Mbacké jox ndigal Serigne Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Khadr Mbacké ngir mu yëkkati waati kàddu di liggéey bu am solo bile ci teewaayu Serigne Abibou Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal. Serigne Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Khadr Mbacké yëkkati kàddu ci ndigal Serigne bi ngir rek xamle ne juróomi camion yi nga xam ne Touba ca kanam jébbal na ko Serigne Mountakha Mbacké, xalif général ku murit, joxewaat ndigal ngir ñu joxaat ko xalif général de Baye Fall di Serigne Cheikh Jëmb Fall bi nga xam ne lu ëpp ci liggéey Touba di setal Touba, ñoom ñi lee ñoom lañu ko jox ngir rek ñu mën ko setal. Loolu yi rek Serigne Abibou Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem njaboot gi na ma jàppaat beneenum ndaje ngir jébbal oto yi lee Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall.